Ayca, mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen bi di Yadaaké TV International. Tey nag dañ ñëw pour annoncer leen benn nouvelle boo xamante ni nii yaakaar naa dina leen neex trop, yéen ñi nga xamante ni nii yéenay seetaan chaîne bi di Yadaaké TV International. Muy ay gars yoo xamante ni nii ñu am engagement, yu am détermination, rien que jug pour jàppale chaîne bi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV International. Ñooy ñan? Mooy Dakar Autrement. Dakar Autrement nag, mën naa ni maison de production la, mën naa ni label de production la comme ñun, mais dañu gis liggéey bi nga xamante ni nii Yadaaké TV moo ngi koy liggéey, di ko liggéeyal Sénégalais, di ko liggéeyal askan bi à travers série bi nga xamante ni moom mooy Code. Ñoom dañ ci bëgg a jàpp façon boo xamante ni nii c'est extraordinaire. Ñoom nee nañ bañuñu ba Code am saison 10, bañu ci dara, puisque ñoom xam nañ ni message yi ñu ciy véhiculer yu intéressant la, yu amal njariñ population bi la. C'est pour cela ñu jug pour jàppale ñu. Képp koo xamante ni nii aussi yaa ngi seetaan Yadaaké TV International, di seetaan li nga xamante ni moom mooy Code, dañ lay ñaan nga abonné ci chaîne bi nga xamante ne ni moom mooy Dakar Autrement. Lien bi mu ngi ci suufu vidéo bi. Képp koo xamante ni cliqué nga ci, ni la yóbbu ci Dakar Autrement, comme ça nga mën a seetaan li nga xamante ni moom mooy saison 1 wu Code, parce que fa lañ ko nekk di dawal en ce moment nii. Képp koo xamante ni nii saison 1 wu Code rëccoon na la, demal nga tapé Dakar Autrement wala nga dem ci lien bi ci suuf, dina la yóbbu Dakar Autrement, nga seetaan fa saison 1 bi. Lépp loo xamante ni rëccoon na la fa, nga daal di koy mën a rattraper pour mën a comprendre bu baax saison 2 bi. Képp koo xam nga te ni nii aussi bëgg nga saison 3 am, saison 4 ba 5 ba 6 di série bi nga xamante ni moom mooy Code, parce que gis naa ne intéressé na leen. Ñu saison 1 lañ programmé woon, yéen internet bi yéen a programmé saison 2, ñu bëgg lu leen neex, c'est pour cela ñu indi ko. Dakar Autrement nag jóg na pour indi li nga xamante ni moom mooy saison 3 bi. Saison 3 bi nag, pour mu ñëw, yéen a ci mën a jàpp, abonné ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy Dakar Autrement. Képp koo xamante ni nii abonné nga Yadaaké TV International, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Mohamed nga dem abonné ci Dakar Autrement, man leen a jàppale, ñun aussi ngeen mën ñoo jàppale, parce que yaakaar naa loolu ngeen ñu mën a jàppale pour affaire yi nga xamante ni ñu ngi koy def, di message yu ñuy véhiculer pour population bi, mu gën a am njëriñ, gën leen a neex, gën leen a neex. Kon Dakar Autrement, abonné leen ci, seen njariñ la, waaye ñu nit suñu njariñ la. Peace and love.
Waaw, non, t'inquiète, su ma àggee nii nii loolu laa njëkk a def. Yow da ngay yàkkamte rek. Waaw, d'accord, ok, incha Allah. Fajar gi ñuy woote quoi.
Mbadou.
Waaw.
C'est le boulot nag.
Ah waaw, mais bon.
Mais ba est-ce que xam nga lenn? Àdduna ba mu daj, maa fi dàq jëkkër.
Xëy.
Maa fi gën a baax jëkkër teg ci.
Dëggal loolu.
Billaahi.
Bàyyi nga ni man maa fi dàq jabar.
Déedéet kay. Yaa wax lii.
Bien sûr.
Bu dee ay nax sax neex na.
Xam nga ni stabilité góor, ñu ngi koy xam ci bu amee jabar ju baax.
Dëgg la.
Soo amee jabar ju baax rek da ngay stable. Te yaa ngi may toppatoo, yaa ngi dalal suma xel. Am na nu mu doon demee, su ma wàccee liggéey du ma yàkkamti sax ñëw ci kër gi. Mais damay wàcc yàkkamtee ñëw ci kër gi ndax sa baax.
Ah, yow kenn du yow.
Ah mais yaa ngi may toppatoo daal en tout cas.
Waa gis nga.
Waaw.
Moo ma war su ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi.
Mais oui moom. Yow xam naa ni doo doyal.
Ah.
Te heure bi jot na.
Déjà.
8 heures jot na, donc dama war dem liggéey.
Bàyyi ma bàyyi la daw ñëw, lépp nice na instant bi maa ngi cool.
Waaw, léegi nag Sois sage et tarde pas.
Gis nga loolu. Allez, prends soin de toi.
Ok, bonne journée.
Oui, allo. Waaw Mariétou, yóbbante bi yegsi na. Ah non non non, amul problème, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Non, yaa ko moom. Ah d'accord, d'accord, d'accord.
I yaa ngi wax téléphone de.
Ok.
Xanaa xaalis la.
Waaw d'accord, après dinaa la woo, dinaa la woo. Merci, merci beaucoup.
Xanaa affaire xaalis la.
Ah, xaalis wallaay.
Xam nga yow moom dangaa bëgg xaalis.
Kan moo ko bañ?
Man daa jaar ni ma jaar ni.
Kon baax na.
Waaw, ma ne Mame Mbaye moo ma woo léegi. Xam nga Ali moom dafa jàng fee ba pare, war a def formation, te fii la war a ñëw pour def formation. Léegi laa coupé ak moom téléphone, ma ne nag naa ñëw wax la ko ba pare.
Xoolal, bul ma fekk ma nekk sama jàmm nga may indi benn détail. Bu jàngee, bu jàngul ak buy def formation, bu deful formation, kër gi du fi teg tànkam.
Nga ni man je rêve ou quoi? Mais yow lan mooy sa problème? Yow sa famille ku ñëw ma dalal ko, def lu ma mën ak lu ma mënul. Yow daal sama famille daal ngay bañ a dégg. Xanaa dangaa fàtte Mame Mbaye li ma bokk ak moom? Damaa nàmp yàbbi mu nàmp. Doomam di ñëw sama kër nga ne du fi ñëw. Loolu nu mu mën a nekkee?
Li ma la wax dafa leer. Gis nga famille, seen famille boobu ñoo ma neexul man.
Eh, te man ma neex la. Ki gën ci yow.
Xoolal.
Dooleel la, sagal la, suturaal la. Nga ne moom fameem neexu la. Loolu mënta nekk.
Li ma la wax daal ça n'est clair. Kër gi maa ko moom. Buy def formation na dem defee ko feneen, mais kër gi du ko fi defee.
Ban kër nga moom?
Ah, man dama laa woo ba sonn. Mu ne ko ci man dama laa woo ba sonn. Woo naa la ba sonn.
Xam naa damay teg téléphone bi rek du ma ko gis.
Loolu c'est vrai, wax nga dëgg.
Waaw.
Tey nag dama fi ñëwoon pour nga rendre ma service ci benn affaire, ndax sama location bi dafa am problème. 2 mois ngi nii bay dugg troisième mois fayuma ko. 3 weer ngi bëgg a dugg fayuma ko. Moo taxoon nag ma ni woon tey ah naa ñëw seet si la pour nga seet noonu ko mën a jàppalee rek ma dem fay location bi. Waaw, ndax affaire yi moom temps yi dafa xaw a dëgër trop sama côté, franchement dafa dëgër lool sama côté. Moo taxoon nag ma ni naa ñëw expliquer la nga jàppale ma ci.
Marie, yow an sa xaalis?
Sama xaalis?
Man ak yow bu paa bi wàccee da nga ni dañuy miraas, nangu woo imaam laal, nangu woo benn suñu benn kilifa laal, nga jël miraas bi yóbbu ko tribunal, ñu xaaj ko nag ci digg bi. Li ma am yow loolu nga am, ñu jox la jox ma, nga dem ma dem. Xaalis boobu foo ko dugal?
Lamine de yow dafa mel ni xanaa nekkoo ci dëkk bi. Loolu nga wax noonu bi ñu miraasee li nga yor moom laa yor. Ba ma jotee sama xaalis damaa dagg bi dem Dubaï jëndi fa marchandise ñëw ubbi sama place di jaay. Place ba ci boppam moom la ñu cambriolé, dajji ko yóbbu la fa nekkoon yëpp, bàyyiwuñu fa mouchoir, bàyyiwuñu ko fa.
Yow gis nga ni nga mel Fanta.
Waaw, jaar say tànk rek yaay.
Fi mu ne de macha allah moom.
Waaw, kontaan nga.
Lamine daa war a dolli nag.
Ah, war a nga dolli nag. Yow kay yaa war a dolli.
Gis Léegi dafa am biir am ay lex.
Ah, man ni ba ma fay dugg melu ma woon nii.
Kon baax na. Ah.
Namm naa la nag yaay.
Yow de xam nga ne maa la raw.
Ah, gis nga rek, man maa fi xaw a gëj nag, mais c'est normal na, xam nga bëgguma Lamine di wàcc tamit du ma fekk kër ga.
Sa kër a neex.
Ah waaw, loolu tamit am na nag.
Loolu moo tax rek.
Loolu tamit am na. Ba pare su ma ñëwee fii duma xam ñibbi.
Waaw, loolu la.
Moo tax xam nga des fois foog may def raar tuuti rek.
Ak a jóge.
Ah, ci say tànk rek laay jaar, te yaa ma ko digal nag. Moom kay bu yokkul moom du wàññeeku. Ah waaw.
Ah, kon baax na, loolu de neex na ma.
Ah waaw, kon neex na.
Waa man, yow xam nga Ali?
Ali sama cousin?
Waaw.
Moo Ali nga xam ne man rek la noboon. Ah, xam naa Ali kay, xam naa ko bu baax.
Ali daal, papam daf maa woo ne ma dafa war a ñëw def si fii formation. Ma wax ak sa papa. Neexal naa, neng neng lu ne wax naa ko, mu bañ ne alam mig Ali du ne ci kër gi.
Lu tax loolu?
Ah, xam bañ na. Te xam nga ne tey jii sama gàcce la Ali ñëw ci dëkk bi dem di luye ji wala muy toltolaane.
Loolu moom rafetul.
Léegi nag ma xalaatoon leen, comme sa kër yaatu na, mu ñëw nekk fa rek benn temps bu ndaw bi muy def formation yàggul.
Ah, loolu kay yaay dara nekku ci. Waaw, loolu kay dara nekku ci.
Ah, kon baax na.
Loolu moom
Waaye na nga waxtaan ak sa jëkkër ba pare nag.
Moom man sama jëkkër amul problème, lu ma bëgg rek la bëgg.
Waaye wax ko ko ba pare rek.
Te xam na ne sama mbokk la tamit, daf ma ciy soutenir.
Waaw, waaye waxtaan la moom rek.
Waaw, dinaa ci wax ak moom.
Man kay xamoon naan bu ma la woowee.
Ah waaw.
Sama aajo dina faj. Sa papa nag kenn xamul nu mu mel nii. Moom daal soo nee Maam Mbay nga ne aali, moom daal sama famille daal lay bañ a dégg, xaw ma lan la.
Yàgg na ko de.
Sa papa daal lu ma wax rek mu suul ko.
Yàgg na ci moom. Waaye nag Yàlla baax na, loolu du benn problème.
Ah, kon kay baax na Lu kay baax.
rek. Naa def ci loo ne.
Bul ma nuyu. Fanta, da ngaa mënut a toog sa kër. Jeeg nan lay sëyee bu jëkkëram xëyee mu sol dàllam jaabante sa kër, sa kër yaay, sa kër, sa kër yaay, pour lan? Xam nga lan laay xamal? Jigéen buy sëy bëggu doom yu barkeel dafay yem. Day toog këram, gérer këram, gérer jëkkëram. Jëkkër dañ koy respecté ah.
Yaay, maa ngi dem.
Dangay dem, dinaa la woo. Kii ñaata weer a ngi ni gisoo ko?
Xoolal.
Ñaata weer a ngi ni gisoo ko?
Loolu yëpp dama ko waxoon.
Ah.
Gis nga li ngay manigance yëpp xam naa ko. On va voir.
Munoo xam sa gént, xam sa géntu moroom. Ngay bonte si.
Dañ la cambriolé. Biñ la cambriolé, da nga dem police, da nga porte plainte. Non, déglu ma, kenn sàccul sa dara. Yaa jël sa xaalis topp ndayale ay tontine, ay je sais pas quoi, ba sa xaalis tasaaroo mu jeex, nga ñëw fii nii di ma sonal, ay dimbali ma ay location, ay dimbali ma fii nii ma jënd léegi lii. Mënuma la jox 100 francs.
Waaw.
Mënuma la dimbalee ñaar dërëm.
Déedéet, da ngay
Biñ la joxee sa xaalis, da nga dem nga liggéey, man ma jël suma xaalis ma dem ma liggéey ci. Boo jëlee sa xaalis nga tasaare ko, nga dugal ko fu ma xamul, man du ci man ngay ñëw di wut aide. Gis nga lu ma yor nii?
Waa kii Lamine la.
Non, attends, déglu ma, dama lay wax, gis nga lu ma yor nii?
Lamine, kii yow la.
C'est pour man ak sama jabar ñu fas yéene nag fonder famille. Tu comprends? Mënuma la dimbale 100 francs, je suis vraiment désolé.
Yow moom, yow xam yaa sa liggéey, yow yaay baadoo la, yow yaa bon, yow yaa judd ci gileem nàmp ci mbaam. Yow ndekete jaroo sax buqal, jaroo xam, yow mi baadoo la. Waaye nag bu la neexee, xam nga alal moom bu la dabee nu la neex ngay def. Waaye nag maag yow ci kaw suuf, wallaahi dina mel ni guerre mag ba ca Mali. Yow duma la wax ban heure jot li ngay baadoo la.
Jugal dem bala ma woo gàtt.
Samba àllaa bi nga doon sa alal jëpp ci mbedd meeg xale yi ji dox. Yow daal duma la wax ban heure jot. Xool ko muy niroo ginaaru sa yéen yi.
Te mais loolu ngay wax noonu moo mënul dugg ci sama bopp bi. Non, man su ma la joxee liggéey da nga ko war a def correctement, après nga def ko ku nekk dem quoi. Non Matar, loolu ngay wax noonu, man loolu lépp sama yoon nekku ci. Li ma lay def loolu da nga koy def, après mu jeex quoi. Waaw, baax na, après man xam naa lu may def, xam naa moom buñ.
Allahu akbar.
Yow ba jam. Waaw, ok. Lu xew?
Seydina la rek, xoolal li mu dugal. Ah, ñoom it lu ñu jot rek dugal ci ne internet bi nii, am na yoo xam ne ça se fait pas.
Waaw.
Li mooy lan?
Bu Booy lu leen neex la ñuy dugal statut.
Daal maa waar.
Seydina Fall nan la mën a dugalee lii?
Doy waar rek.
Lii léegi bu ko mag bu am cardiaque gisee moom, ñoom sóoraale wuñ ci loolu quoi. Mais bon, Seydina la rek, jàppe ko Seydina la rek.
Sonn sonn, xaaral ma Non mais dafa war a xool tamit yi muy publier. Lii moom du yëfu nit.
Seydina de mooy loolu.
Waa bee wuy ma. Man dama la soxla woon sax ñu waxtaan.
Soxla? Yow da ngay waxtaan rek.
Ah, jàmm la rek nag laa lay doyee nag. Waaw, sama yaay dafa ma wóolu woon bërki démb. Ma demoon fa. Léegi dafa am sama benn cousin buy jógee dëkk ba. Bu waree ñëw Dakar pour jàng. Def ci formation. Léegi xam nga sama papa dafa xaw a naqari deret. Mu ne bëgg fa yóbbu daal suñu mbokk yi. Muy am lu muy def. Mu gis ne fii moo ëpp espace, mu ne pourquoi pas mu ñëw fii. Mu jàngee fii daal. Ne woon ko nag balaa ma ciy wax dara foog ma laaj la sa avis ba pare.
Loolu du dara. Fii kër gi, droit bu ma fi am yow moom nga fi am. Nu fi sama mbokk war a ñëwee, yow noonu la fi sa mbokk war a ñëwee. Loolu amul benn problème. Day ñëw pour jàng.
Waaw, dafa ñëw pour def ci formation.
Waaw, loolu du problème. Néeg bi mbarag lu nekkoon mi ngi ne le kenn nekku fa. Na ñëw nekk foofu noonu, loolu du problème. Après nga defaral ko comme ça bu ñëwee mu nekk foofu.
Waaw, d'accord, mais xam nga comme yow yaay kilifa kër gi, yow yaa yor le dernier mot, donc fallait que ma impliqué la ci rek.
Xoolal.
Man xam naa ne lu ma bëgg rek nga bëgg. Waaye nag.
C'est un cousin. Comme nu mu nekkee sama cousin.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre. Day ñëw pour jàng. Nit bu nekkee ci yoon, da nga koy jàppale. Mu li ma man mooy mu ñëw suma kër mu nekk fi ma jàppale ko mu jàng. Man ki ma mënul defal mooy ki nga xam te ne day taxawàllu di dugg ci ay détails, mais day ñëw pour jàng.
Dëgg la.
Loolu du problème.
Man de wax dëgg Yàlla xaw ma nu ma lay def. Ci sagal ma rek nga dëkk.
Non, yow ñoo bokk loolu.
Waaye damay ñaan Yàlla di la ko gën a mën loo rek. Yàlla daal bu ma bëggee na ma bàyyi ak yow rek.
Allahumma amin.
Kontaan naa.
Dañuy bàyyi sax.
Waaw, gis nga. Moo gën.
Incha Allah. C'est un plaisir.
Ali, waxtaan naa ak sa bàjjan. Xamal ne ma kër ga daa xat. Waaye boo demee ci doom ja Fanta, kër mën nga faa nekk.
Incha Allah.
Boo génn nga góorgóorlu.
Incha Allah.
Xam bu baax la la fa yóbbu lan la. Ndax nit ke bu jógee ci dëkk dem ci dëkk war na mën a xam bu baax la ko yóbbu foofu lan la. Te magam jëm nga, xam nga lu baax, xam nga lu bon. Jàng laa la sant. Xëy dem jàngi, wàcc jàng say leçon. Wutaloo ma la xarit, wutaloo ma la fa àndandoo. Na nga xam bu baax la la fa yóbbu lan la. Ta nga moytul ma ñaar yi boo eggee, muy jigéen ak jël alalu jàmboor. Jigéen ak jëlul alalu jàmboor. Ndaxte yarew ma la ko benn yoon.
Nijaay de nga baal ma de, waroo wax ba pare ma di ci teg dara. Ndax suñu doom ji Yàlla def na tey ji ba mu bëgg dem réewum taax. Te fas lu mu daw daw dees na ko làbbali. Ndax kat li xew fii ak li xew réewum taax duñu benn. La sama nijaay ji wax rek, jigéen ak xaalis ak yëfu jàmbur nanga ko moytu bu baax. La la fa yóbbu nga def ko muy jàng. Dugg sa biir néeg, boo rombee ñu coow sax sa yoon newu ci.
Incha Allah. Rafetlu naa bu baax a baax seen kàddu. Te it dafa doon li nga xamante ne que man juguma pour defi leneen, dama jug rek pour jàngi. Dama dem pour mottali ji samay njàng. Te it yaakaar naa ne jur ngeen ma, du yaakaar naa sax, jur ngeen ma fi ngeen ma war a juree. Jur ngeen ma ci farata ak sunna su Muhammad. Te lépp lu nekk ci man, yéen a ko def ci man. Kon na seen xel dal bu baax a baax. Papa, sa xel bu dalee ci yow rek, sa xel war na dal ci man, parce que lu nekk ci man yëpp yow yaa ko def ci man. Lu nekk ci yow rek moo nekk ci man.
Loolu laa sant. Alhamdulilah.
Laay tey de moom damaa kontaan moom.
Waaw, ngeen kontaan.
Ah, am naa gan de.
Waa Ali, ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Ah, kontaan naa de tey.
Maa la gën a kontaan.
Naka sama waa dëkk ba?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Naka sama ñoom umpaañ?
Fanta, namu naa lu bëri.
Billaay maa la raw Ali.
Changé nga léegi de.
Waa gis nga de, ah léegi nag moom mi ngi noonu daal.
Changé nga lool sax.
Waa gis nga de.
Mère Fama dootu la waxati yaxu jën.
Déedéet, waaw.
Wax dëgg Yàlla changé nga.
Yow kay yaa ma gën a comprendre daal.
Ah, ça va, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, mi ngi si jàmm, sama yaay mi ngi si jàmm.
Jàmm baax.
Alhamdulilah.
Namu naa lu bëree bëri.
Billaay maa la raw, maa la raw de.
Kontaan naa bu baax a baax ci accueillir bi ngeen ma accueillir.
Dëgg la, dëgg la.
Mënoon naa leen cee bañ a fekk.
Ah, moo ñu war, moo ñu war. Mbokk alalu Yàlla la.
Dëgg la.
Alalu Yàlla la. Ndax ñi dëkk ci dëkk ba te nekk fii ci Ndakaaru bari nañ. Nga opté sama kër gii tamit munuma la munu loolu, munuma lu def lu dul kontaan ci. Waaw, te doomu nijaay di mbokk tamit. Xam nga, waaw, te ñun li ñu boole dafa jiitu suñu juddu. Kon nag lii ñun ñoo ci war a kontaan. Ñoo ci war a kontaan bu baax a baax.
Kontaan naa bu baax a baax.
Ah waaw, loolu moo ñu war, loolu moo ñu war.
Lamine?
Sa Lamine mi ngi fi, xam naa léegi mu ñëw. Dafa wàccagul, waa xam naa léegi mu ñëw, waa léegi mu egg si incha allah.
En tout cas daal changé nga lool sax.
Waaye ñun it ñi ngi yàq xaalis, tey ngaa ñëw ma dugal la ci arène bi, ci làmb ji. Ah, ñi ngi yàq xaalis de. Man de bi ma la gisee damaa tiit. Tey moom xam naa ne lu ma sóor moom du doy moom. Tey moom.
Ah, toll.
Ma yeboo sotti saaku ceeb ba rek.
Mbaa
togg ko yàgg bëgg ceeb. Ali bëgg ceeb doo changé.
Aïcha, Aïcha.
Yow lu xew?
Waa Aïcha, kon yow ba léegi yaa ngi ci sa pexe.
Pexewu lan yow?
Xale bii ma ne la du dugg ci kër gi, léegi nga ne xaaral dem waxtaan ak Fanta pour dugal ko biir kër Fanta.
Waaw.
Mais yow lan moo la jot? Da nga xamul ne kër gi ak kër Fanta maa leen bokk yilif.
Sa kër nga yilif. Xale bi nee naa la maag baayam ñoo bokk benn wen, maa nàmp yàbb jox ko mu nàmp. Duma ko seetaan mukk muy tumuraanke. Bañ nga koo fat, sama goro fatal na ma ko.
Est-ce que xam nga ne li ngay def dara wóoru ci?
Lu ci wóor?
Te yaa gën a xam ne Fanta ak xale bi bi ñuy nekk gone dañ doon bëggante.
Jeex na.
Du loolu nga yaakaar?
Waaw.
Jëlal say responsabilité.
Yàgg na.
Lépp lu ci xew rek yow la.
Amul problème.
Baax.
Maa ko sombi te dinaa ko naan ba mu neex. Dangaa bañ sa morom nangu.
Naan ko. Waaw, baax na.
Comme que yow ne nga xajoo kenn, dangaa sis, dangaa bon.
Waaw, d'accord.
Iñaan iña ñañi.
Jërëjëf.
Sama goro fatal na ma ko.
Dina leer.
Amoo dara loo wax.
Mi ngi suñu kanam.
Aca. Muy yow.
Bari yaa ngi ataay.
Ça va?
Ataay.
Yaa ngi si jàmm?
Siyaar naa la.
Ça va bien?
Ça alhamdulilah.
Ali.
Bismillah.
Lamine.
Lamine, Lamine.
Mooy sama doomu nijaay bi ma la doon wax daf fiy ñëw.
Siyaar naa la bu baax a baax.
Ali sa jamaalee ngi nii.
Dalal jàmm fi moom, def ko comme sa kër.
Merci.
Ndaxte kii moom képp ku mu fi indi, incha allah dinaa ko jàpp comme ni ma ko jàppee.
Merci, jërëjëf.
Waaw, tu es comme un frère. Dalal ak jàmm.
Incha allah. Ah, en tout cas kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag c'est normal parce que da nga nangu sama jabar, sama soxna nga nangu, comme que ëpp nga ma doole rek, amul benn problème. Mais kontaan naa bu baax a baax a baax aussi ci accueillir bi ngeen ma accueillir ak dalal bi ngeen ma dalal. Moom bëgg rek la am, jigéen la, yow yaay kilifaam, yow yaa yor baatam, bu la neexoon nga bañ koo nangu, waaye jërëjëf ci nangu bu nga ko nangu ak dalal bu ngeen ma dalal. Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, loolu moom amul benn problème. Xam naa ne suñu colloque moom dina neex. Ndax déjà man moom amateur ataaya laa, te gis naa ni yow amateur ataaya nga quoi. Comme kii moom damay wàcc sama bopp bi di métti sax, mais du teg ataaya bi.
Déggal muy yàq der.
De toute façon moom mooy loolu. En tout cas
Samay mbokk daal ngay xaar bañ toog rek nga yàq sama der noonu.
Non, yàquma la sax, mais xam nga yow man dama bëgg ataaya te doo ataaya.
Waaw.
Incha allah léegi moom boo wàccatee rek ma tegal la ko bu soobee.
Waaw, léegi moom dinaa am ku ma ataayal incha allah.
Incha allah.
Allez, kon nekk ci. Naa la bàyyi comme ça.
jërëjëf. Waaw, d'accord, xaaral ma xel léegi incha allah.
Allez.
Jërëjëf.
Da ngay nelaw sax di photo, da ngaa bëgg flash.
Déliré rek di foo.
Nekk ci kër gi defoo dara lu photo rek.
Ñàkk lu ma def.
Waa kii kan la?
Ci sama doomu nijaay la, sama cousin la. Xaali.
Waaw, bee kii jigéen seen photo bi jigante ngeen de. Lii moom fiir naa ci sax.
Ëpp naa def. Kii de man rek la noboon.
Lan?
Kii de bu dul woon sama papa heure bii maa ngi këram di sëy sëy bi.
Sa papa ba xam nga ni dinaa ko dolli xaalis.
Danga koy dolli.
Sa papa man la la dencaloon.
Nga ne leen yow genre tas sëy encore. Eh, déglu ma ma wax la, yow mën nga ne Njoxo Njaay Sàmba rek nga gàddu say bagage naan da ngay fay. Lu la dal? Gis nga jëkkër dañ koy nawloo. Déglu ma ma wax ba pare, jëkkër laa la wax du fawukaay, da nga koy nawloo. Boo bëggee am doom yu barke si sa sëy, foog nga respecté sa jëkkër. Yow la ñu wax rek nga ne da ngay tas dem, foo jëm? Kaay nag ma wax la leen loo xamul. Gis nga sëy bi boo ko tasee nii, sëy morom fukki morom ñooy dem pour jëlaat sa jëkkër, parce que célibataire dañoo bëri ci Sénégal. Ne ŋaaññe nag duñ fi jeex duñ fi xaaj. Leer nañ laa la wax nag, tasal sa sëy, keneen ñëw toog sa place, uuf sa jëkkër, uufal la say njaboot, nga ñàkk nag di célibataire ba xëy dee. En tout cas daal wax naa la li ma lay wax. Waaw, ok, defal attention daal, del déglu sa jëkkër, respecté ko, jox ko cër. Réeroo amul, ñàkk waxtaan kese moo am. Gardel sa jëkkër, nga gérer sa ménage. Ok, merci. Ciao, bisous, prends soin de toi.
Waa chérie ko.
Chéri, nam naa la.
Yow maa la lu na mel di jëriñ.
Billaahi nga ah yaa mën a raar nag, yaa mën a raar moom.
Nekk ci tunnel yi rek.
Ah baax na, ku la xool xam ne moom yaa ngi ci tunnel yi moom.
Nekk ci tunnel.
Waa ci loo nekk nag?
Namm la.
Waa noo jongo maa nii nag?
Gis nga maa ngi nii daal.
Suuf bi de am na njariñ.
Ah.
Ci suuf bég naa ci de. Yaa def nii.
Am samay ruq yu baax rek.
Ah, am sa rukk yu baax yóbbuwoo fa sa jabar ji.
Ii, samay ruq yu baax laa am.
Fu mu nekk?
Itam nag foo ne? Cheikh borom produit yu baax yi.
Cheikh menn mi.
Waa.
Moo Cheikh ma woo ko ba sonn.
Yow da ngay insister.
Ah man de woo naa ko ba sonn, munuma fexe ba jot Cheikh.
Yii Cheikh àdduna wërngal këpp ñëppay soxla Cheikh. Cheikh téléphone am du fay.
Ah déedéet kay.
Oo xaaral xaaral ma jox la numéro Cheikh.
Ah jox ma ko.
Jëlal numéro bi.
Aha.
78 116 15 48.
78 116 15 15 48.
Saa boo soxlaa Cheikh danga ko jot. Jël beneen numéro balaa nga ma naan jotuma ko.
Waaw.
70 592 93 94.
70 592 93 94.
Demal ci Cheikh. Boo demee ci Cheikh de Yàlla xam na ne dootoo ko rëcc.
Waaw.
Boo solee ji noonu lay def.
Def teng rek.
Am na sama benn xarit Samir Diallo. Moo jabar ji chaque jour xam nga roñ roñu dem roñ roñu ñëw ndax bagage yi baaxul.
Xoronom.
Waaye ba mu jàppoog Cheikh jabar ji fi mu toll dafa belli.
Laa ilaa déedéet kay.
Foo ko fekk nag day ree. Man ko yow li ngay kontaan bari na trop.
Ah moo yooyu ree kat ndax moo tee sëy bi. Moo yooyu ree. Yow xolal Cheikh borom produit yi yu baax yi moom laay jënd.
Borom produit yow seetil Cheikh rek yow bu soobee Yàlla dootoo ko defati.
Laay ni ma koy woowee ëpp na, dama koy woo.
Ma ne waaye nag
Duma découragé, dama découragé woon mais dinaa ko woo ndax daf maa jaral nag.
bi loolu lépp passé Lamine ma fi andi.
Sama Lamin.
Sa Lamine. Maa bëgg nga wax ak Lamine. Lamine damaa bokk ak moom. May magam. Ñu bokk benn baay. Suñu papa gaañu ñu miraas kenn ku nekk jël la nga am.
Dëgg la.
Man ma jël la ma am di ci def commerce di voyage yi dem di ñëw ubbi sama magasin. Yow umpale woon ni sama magasin dañ ko daj bàyyi wuñ fa mouchoir bàyyi wuñ ko fa lépp lañ yóbbu. Looloo ma jàpp ba tax ma daanu. Sama location bi damay am problème fay ko 65 000 francs. Xanaa lu mu bon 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 Lamine war na ma koo mën a may ma koy fay.
Dëgg la.
Wala Lamine dafa bëggoon ma nekk di taxawaalu ci mbedd mi ak di tendeefal wala di cagatu sax pour fay location.
Déedéet. Déedéet.
Te ma am rakk joo xamante ne leer na ma ni mën na ma ko fayal. Yenn yi dafa sax rafetul.
Déedéet.
Ndax yaakaar naa ñaan ko Fay location moo gën ma nekk ci mbedd mi taxawal wala may def naka sudul noonu di fay location. Ëllëg mu dégg ko, bu ko déggee kon du ma mere.
Du ko neexit.
Ndax nag man am na lu may jomb, am na lu may rus. Moo tax ma ne naa ñëw waxtaan ak yow, nga wax ak moom. 65 000 francs Lamine war na ma koo mën a fayal.
Dégg naa la, su incha Allah bu ñëwee dinaa wax ak moom, ndax keneen ku mu defal jéggi la wàcc na ko, ndax yéen a bokk lépp, bari lewu leen, kon waru leen a mën a gëmee bay def ci mbedd bi te du leen defal. Man su ma jógee li ciy sama wàll dinaa ko ci wax ak moom.
Jiw baax na sax, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Waaw, loo may xoolee nii nag?
Juste parce que dama la nopp rek.
Danga may xool parce que danga ma nopp.
Dama laa nopp moo tax ma.
Pourquoi nga nopp ma?
Je sais pas sax au juste lu tax ma nopp la.
Danga ma nopp moo tax nga may xool.
Moo tax ma lay xool.
Te xamoo lan moo tax nga nopp ma. Posé ma question bi.
Yow lu tax nga nopp?
Ma xam lu ma lay tontu parce que man xam naa ne li ma lay tontu.
Lu tax nga nopp ma léegi?
C'est parce que danga ma nopp.
Oh, loolu mignon na de bébé.
Toi aussi, mignon garçon est là.
Ah ouais, ça se voit.
Gisoo loolu.
Moo tax ma nopp la.
Waaw, gis nga.
Wuy ma, waxuma loolu sax en fait. Yow yaa ngi ci sa gang bi ba tey?
Wax naa la nga bàyyi wax jooju. Pour man waxoon nañ ci ba pare. Je t'avais dit que loolu mission la. Mission bu may gérer la. Bu paree ma génn si.
Dafa yàgg kat de boobu ba tey.
Nee naa la bu paree rek ma génn si. Bëgguma sax maax yow ñu melewu si histoire yooyu noonu. Parce que tu comptes énormément pour moi. Je t'aime babe.
Xoolal li may baabee rek, yow doo changer.
Dama laa ndurox ku lay baab.
Ah.
Man lépp lu ma la wax dafa dëgg ci man.
Say xeetu wax rek ça me tue. Daf may rey.
Li ma war a génnee ci loolu yow la.
Li nga jotal lii yëpp tey, li nga def si rouge fële si blanc.
Gisoo.
Man daal je t'aime comme ça.
Sa blanc yi dama doon tricher si yow rek, yaa ma gën a xam.
Je t'aime comme ça.
Waa xam nga leen. Je t'aime.
Me too, je t'aime aussi.
Man doo ma rey man, est-ce que xam nga sa sourire dama koy namm.
Ah bon, damay faral nag léegi de sourire.
Ndax may fàtte loolu bëri. Sa sourire.
Ci man.
Waaw, day noyé benn douleur boo xam ne doo sax comprendre si man.
Bébé ba, je t'aime, je t'aime daal, un point c'est tout. Dama la bëgg, dama la nopp.
Lenn naa la ko wax. Dama la bëgg. Bëgg ni ma la bëggee.
Lay la xëy la
bëgg ni ma bëggee ni ma la bëggee.
Damay xam de.
Day jeex.
Damay xam de.
Lay xam la yooyu it.
Da baax da wa ça te dirait pas ñu dem jëndi glace genre doxantu.
Loolu nga bëgg.
Loolu kese.
Ok, naa la ko defal.
Xaw dara, lu ma bëgg nga bëgg ko. D'accord, ñu dem.
Waaw madame Diop, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Naka dimanche bi? Waa dégg na la, déglu naa sa vocal. Waa li nga wax moom c'est très intéressant. Je prends acte. De toute façon daal wooteel réunion pour jeudi, après ñu waxtaanee ko. Ok. Waaw, c'est ok, amul benn problème. Xam nga comme yow yaa chargé woote bi moom, wooteel réunion rek jeudi à 16h, incha Allah ñu tase ñu mën ko waxtaanee. Comme affaire mbooloo la moom, foog ñu waxtaanee ko, ku ne am sa opinion. Ok, merci, bonne journée. Looy de?
Sa vocal bi daal lu may fàttali lu bari sax. Waaw, soo maam Aminta rek la may fàttali.
Baax ba ma ñëwee dëkk ba di vocal, muy woo dëkk ba yëpp ne leen sama sët bi dafa dof.
Fanta loolu lu ma ko ree, mu ne Fanta dof na, ñëw leen, Fanta dof na.
Ndax li ma tëdd ci déeg bi di vocal.
Mère Aminta.
Tonton Badara ne ko yow kii day wax téléphone nga naan dafa dof, mu ne ko kii laa wax dof na laa wax, nañ ko yóbbu ci yëfi maam yi ñu sangu ko.
Tonton Badara boobu nga tudd nag moo ma def ay ree man. Man moom moo may daj. Yaa ngi fàttali ba mu jaayee ngooñu jàmbur.
Dañu war koo yóbbu police muy mu rocceeku ci ba mu set.
Mu ne police bu ci duggee rek man génn naa ci. Man moom génn naa ci ba set wicc.
Ah, gis nga. Non.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Anta.
Ah, waa sama jëkkër.
Ça va, namm naa la. Ça va grand.
Ah jëkkër, namm naa la.
Ça va, naka mu?
Jàmm.
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Sant nii.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu cool waaye ça va, alhamdulilah.
Ça va, namm naa la.
Ah, defete nga sama man de li ngay waxe xaw ma manière xaw ma nan.
Waaw, marinière gis nga.
Waaw, voilà, gis nga, yéen a ko xam de yéen.
Waa gis nga de. Waa fase na ko yendoog Lamine rek.
Waaw, noonu yàgg nga koo def nag, boo ko defee du ma bett.
Ah waa gis nga.
Mais yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, namm la rek.
Gannaaw naka mu yaa ngi jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi tey bismillah.
Alhamdulilah.
Ali ci xaritu Lamine la.
Ali.
Ça va, naka mu?
Ali naka mu def jàmm.
Lépp jàmm? Sant alhamdulilah.
Ali bu fan moom?
Bawol.
Waa dëkk ba la jóge.
Ah, dëkk ba.
Waa fii la ñëw di def ci formation.
Ah, d'accord.
Ma doom nijaay la.
Macha Allah, am na solo.
Naa def, bismillah.
Ça va, baax baax.
Bismillah.
Waa gis nga de.
Alhamdulilah. Mais nice sant. Mais ani sa waay?
Waaye ça va. Waa gis nga ko moom de, xam nga moom dimanche ak lépp la yemale, ma nga ci ginnaaw daal di liggéey, wax ci téléphone beeg machine.
Di comme dab ni mu daan defee.
Waa liggéey bu amul samedi amul dimanche.
Moom nga dëgg, waaw, ça moom xam nga rek. Moom amul jot sax su demee ko noppalul, mais xam nga liggéey kër gi sax day liggéey.
Man moo tax ma ne ko toogal foofu, man maa ngi dem toog ci salle ba, man distraire tuuti.
C'est ça, c'est ça, c'est ça, d'accord. Mais maa ngi koy xool.
Waa d'accord.
Incha Allah après
Bismillah, xaaral ataaya bi.
Sinon naka madame?
non, yéen ma ko ci ginnaaw. Ah madame, mu ngi fi rek comme dab daan def yu baax yi.
Waaye waa gis nga.
Soo naa ni ma leere.
Ah, pour ñun rek du ay foo de.
Mais merci ah.
Ah wala lay tegal nii.
Loolu la dama ko ree bay bëgg a dee.
Non, loolu amatul.
Hey grand bi.
Le boss.
Namoon naa la.
Ziar naa la de.
Ko job bi.
Ah booy job bi ñu ngi ci nii rek.
Ba tey li dimanche noppali ko booy.
Xam nga yow sama noppaloo du baax.
Ah.
Bàyyi may liggéey rek booy.
Noppalu. Dimanche da nga war a noppalu moom sa bopp li naan noppalu.
Bàyyil
Da ciy baax.
booy, bul ñëw di ma déranger waaye.
Oui, mais
Bàyyi ma job rek, yow yaa ma gën a xam su ma jobul affaire yi du cool.
lii lan la nii? Scénario la dafa mel ni ah.
Ah booy, waaw kii la benn scénario, kii moo ko bind, Ibrahima Gueye. Benn gain bu ñuy wax Ibrahima Gueye quoi.
Ibrahima Gueye. Ah, ok.
Mais c'est très intéressant nag.
Je comprends, d'accord. Ça parle de quoi?
Bii ça parle de l'histoire d'une jeune fille ravissante bu jóge village, ay affaire de viol, am na yu bëri yu nekk ci biir ah. Te ni mu ko bindee moo gën a cool quoi. Donc booy tourner doo am problème.
Am problème quoi.
Waaye dialogue yeeg yëpp dañ ko bind. Booy kii crack la de.
Ah, je vois.
Non booy, man dama bëgg ay scénario. Man scénario damay toog concentré par rapport ak yeneen scénario yi. Su ñëwee damay fuyete nii rek, mais bii damay toog nekk ci laay nekk parfois. Franchement.
Xam nga dañuy yoon la nag ñu am ñu mel noonu bàyyi.
Te scénario maanaam day wax li nga xamante ne moom la société bi di dund. Day jàngale te cinéma enseignement la.
Waaw.
Donc da nga war a sóoraale toujours que ni ay xale dañ koy seetaan, mag da koy seetaan, te rawatina jamono bi ñu toll nga xam ni Sénégal dañu gëm cinéma bi.
Waay.
Donc li nga ci toujours loo ci def rek da nga ci war a def ay leçons, gars yi di ci xamee, di ci jàng quoi. Mais li ñuy jàngal ci yenn film yi mooy loolu.
Ah, léegi day bàyyi sa film li sexe yi fii, mbëggeel yi fii, kenn xamatul.
Da ngay ree ba sonn. Ah.
Te yii moom da nga mën a toog sa njaboot sax seetaanandoo ko.
Boy, Sénégal, quand tu parles pas de la sexualité, les sujets tabous.
Pas de souci.
Mooy loolu de.
Mais lii problème bi boo ko doon tourné tey doo am sponsor, doo am ñu la jàppale.
Waaw, mooy lu ma lay wax rek.
Doo am ko am
Sponsor yi souvent dañuy daw wuti film yi nga xamante ni ah ay sexualité ay affaires yu caaxaan lay wax, comme ça seen produit ci lay gën a doxee ak affaire yooyu. Duñu jàppale gars yi nga xamante ni dañuy jàngale quoi, di defar société bi, duñu leen jàppale malheureusement.
loolu de.
Mais nag nit moom booy liggéey da ngay liggéey rek, dëgg mooy njëkk te mooy mujj.
Ci rek.
Ñi nga boo nekk ci dëgg, yàgg yàgg Yàlla suñu borom moo fekk si la ci dëgg bu nga nekk.
Waaw, loolu moom ça moom j'en doute même pas.
Parce que fen du yàgg.
Ah, loolu am na.
Te nu ñu koy waxee, sponsor yi tey fi mu nekk nii booy wax ci diine di jàngale affaire yooyu fi mu ne gars yi sax duñu la lijjanti.
Doo leen gis.
Mais liggéey rek.
Surtout chaque jour mooy xaw a di tayal ci kii quoi.
Mais booy scénario bi dina tukkal jamono de.
Mais grand, on parle de ça quoi. Am na dafa am lu ma jaaxal quoi. Man bi muy dugg ci gàlle bi, ki ma fekk ci salon bi, kooku salon la yow.
Kooku cousin soxna si la.
Cousin soxna si.
Waaw.
Mais kii ñi ni ma leen fexee ñu ne ñàbb di waxtaane xaqataay ka dóorante. Non sérieux, non sérieux laa lay wax. Yaa ngi ree. Ma leen fekk ñuy xaqataay ak dóorante di waxtaan di.
Waa fii rek.
Non, du question fiir.
Non, waa fii booy fait histoire de cousin cousine la.
Bàyyi su ma lay wax nga wax ay waxi fiir laa lay wax.
Xam nga dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree, loolu rek moo fa am. De toute façon man j'ai confiance à ma femme. Booy fee dara du fa xew.
Mais góor ak jigéen da nga war a xam ne góor ak jigéen gis nga fu ñu wéetee seytaane moo leen di wéttali.
Fee seytaane am fa place.
Ah, lu ma teg nga tege. Ah, noonu nga ko gisee gis nga ne lii raam ci ñag bi la jëm de, te bu fa yeggee dafay am pax.
Seytaane am fa place. Bii du dem ci ñag bi, Te du fa wut pax.
Waaw, baax na, comme noonu nga gis baax na. Mais daal li ma la mën a wax mooy bés booy am lu lay métti si soxna si, ci ngóor soosu nga lay jógee, lu leer laa lay tegal.
Yow da ngaa neex.
Ma nga ma yar.
Xam na def.
Waaw.
Damay job, da ngay jël scénario bi nga lire ko en attendant ngóor si ñëw jam la li.
Bañ ngaa dégg sama bañ nga dégg samay coow rek.
Yow lii la lekk booy.
Baax na.
Lii la lekk nga comprendre loolu noonu. Après nga wax ma sa xalaat de kii sax.
Gis nga de.
Ci loo nekk yow?
Jus yëpp dañu jeex, moo tax ma ne xaaral ma indil la meew.
Dëgg la, meew bi sax baax na.
Ah, gis nga. Ah, lu wànk di dox noor.
Yow doo changé.
Sama doom nday. Mais namoon naa la nag.
Yow maa la raw billaay.
Yaa ngi am jàmm.
Ah, nii nga def si vert fële si blonde nii.
Waa, Di xaar Lamine rek.
Bëgg naa yii.
Waa, gis nga.
Yow Lamine mu ngi la yor yor bu baax de.
Ah, fi mu ma tee ëpp na.
Ah, kontaan naa.
Pour moom rek. Dégg naa ci moom.
Yaa gis nga jeeg nii lay mel, jeeg si kër da ngay bëgg sa jëkkër toog di ko toppatoo. Waaye mel ni alumata mële xam na damay wax suba, wax ngoon, wax guddi, wax bëccëg, lu xew mu ne damay fay.
Ah, damay sëy sëy bi de.
Déjà sax wax ay waxam moo gën a yokku tax ma jaar, parce que dama doon jàngi, amu woon temps, ma ne naa fi jaar nga woo ko yedd ka. Ndax suñu xarit la.
Xanaa yeddati. Xanaa yeddati. Man nee naa ko tas ci boppam moo xeewi. Te jëkkër ju bon sax amatul, waxuma la ak jëkkër ju baax. Te Yàlla ku baax la ko may. Mu war a góorgóorlu sëy sëy bi. Ah, sama far bu baax, sama jëkkër ju bon ji moo gën fuuf sama far bu baax bi. Nit dangay xool li la say nawle ñeewee nga téye loolu.
Te jëkkër ji bañalu ko dara ndeysaan.
Non.
Sigil na ko fu nekk.
Day fontu rek, xëy na dafa yeewoogul, day nelaw, waaye bis bu yeewoo dina téye sëyam bële.
Fii de ko fi sàggane ba bàyyi sa jëkkër, xale bu ndaw jël ko, gérer ko, moom ko, nga ñàkk nag.
Moo yow bis bu tasee xale yi tey nga xam ne ku mujjee juddu gën a jekk.
Waaw.
Kum ci gis takk ko. Waaw, bari moroomam yu war a mën a ñëw xool moom li ko li mu ko li ko li mu defar li muy defar jabaram ñu war a góorgóor. Ah, mbër wàcc nga. Waa mbër.
Ça va.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Naka sa journée?
Sant bu baax a baax.
Ça va, naka école?
Sañse nga de.
Waaw, gis nga di xaar sa Lamine.
Ah, macha Allah.
Namm naa la.
Sant bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax.
Naka sa journée?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, alhamdulilah. Awa, Ali.
Ali, ça va?
Awa.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, merci, maa ngi jégalu bu baax a baax. Ça va yow?
Ça va bien.
Yaa ngi am jàmm bu baax a Alhamdulilah.
Ça va, waaw. Ça va, alhamdulilah.
Kon maa ngi yegg ci biir.
Waaw, maa ngi ñëw defar la nga añ, waaw. Ñëw.
Waaw copine, yow. Yow ki salal la nga ne?
Ki sama cousin la.
Sa cousin? Yow cousin cousine rek nga sës ko ñàpp nii.
Moo lu ci nekk, sama cousin la jóge dëkk ba ñëw.
Bàyyi ma nga naan maan lu si nekk. Yow góor góor rek la mën a doon, sa cousin dafa jar sësu ñàkk. Yow Lamine bu ko fi fekkoon looy wax?
Bu ma fi fekkoon tam lan lay wax? Kii sama deret la, doomu nijaay doomu bàjjan lañu.
Copine, deret ba ci lan?
Moo Yow nag yow da ngaa compliqué, yow sa compliqué bii du deñ.
deret ba ci lan? Yow imaginel keneen seetlu la ku dul man lu muy xalaat ci mbedd mi.
Waaye ku ko xalaatee neneen nit juum. Man sama cousin la, moom ñoo nekk ci kër gi.
En tout cas daal góor la, xamal fooy yem ak moom, surtout yow femme mariée nga.
Waaw. Mu jigéen.
Femme mariée nga te góor góor rek la mën a doon.
Sénégal daal du dem moom, ndax nit ñee ko téye ñàpp.
Ah, waaw, baax na.
Lan moo ci nekk? Sama cousin la, ñëw na, accolade naa ko, lu ci nekk? Yow moom da nga metti moom sa affaire yooyu ma sa affaire yu meer yooyu.
En tout cas daal dama lay conseiller comme ami.
Gis nga àdduna bii da nga jël meew bu sedd guy tëmbal ci glace.
Merci.
Naan mu glissé.
Merci.
Waaw, booy dund da ngay def yëfi kuy dund.
Merci, dama lay conseiller daal kon ami, fais gaffe, loolu laa la mën a wax.
Yow gars, yow sa jabar bi ngay toroxal matin, midi, soir, yow loolu noo ko mënee? Yow nga war ko yërëm, nga koy saaga, di ko dóor, di def lu nekk,
Ah, day ñëw di la fen.
Fen, gis nga loolu la gars yi di waxtaanee ci mbedd bi. Te bi sax yow dama la war a wax dëgg, gis nga yow, gis nga jigéen boo ko mënul toppatoo da nga koy bàyyi mu dem. Jigéen da nga ko war a di yërëm, parce que moom def na la sa nawle, def na la sa kilifa, kon da nga ko war a di yërëm, waroo ko di ko dóor di ko saaga. Gis nga nag boo koy dóor di saaga fa la lay bàyyi dem fekki keneen, après nag yow yaa koy rëccu, wax naa la lu leer.
Va te faire foutre ak sa dëgg. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ah, yow yaa ko solo mbubu avocat quoi. Booy yàq nga ko.
Déglu ma laa la.
Yaa may wuy ma.
Da nga may déglu. Gis nga boo ko dóoree dañ lay jël si yóbbu la tëj la, su boobaa nag yaay xam kan moo la fay fekk si.
Dee ci kaso bi moom gën a man jigéen ñi ma yab, wala déggoo li ma la wax?
Ah ok.
Déggoo loolu? Sa dëgg da nga koy téye pour yow. Di nga soo bëggee plaider mbubu avocat da ngay dem tribunal. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Man nag man maay ki lay wax dëgg, soo bëggul dégg dëgg xoolal nga bàyyi li ngay def.
Yow ak sa dëgg ci pot wala déggoo?
Ah.
Mbay yox sa dëgg ci pot waaye mer waa yow. Xam nga jug dem sama yoon sax.
Waaye demal.
Tey moom xaw ma lan la may nga sedd.
Est-ce que ma doon nelaw moo tax?
Ma bëgg ay nelaw.
Ah, defuma dara kay, bu ma deful dara ma tëdd nelaw sieste tuuti.
Spécial nga sedd.
Jour spécial.
Xëy te xamoon yow tey jour bu spécial la ci man.
Ci yow mii.
Ci ñun ñaar
Jàppale ma rek nag ci ñu ñaar.
D'habitude góor moo daan fàtte anniversaire mariage am quoi. Te am nga gàcce de.
Non, pourtant parce que man maa la ko daan fàttali. Kon tey Boo ma ko fàttalee kay mettiwul.
1-0. 1-0, d'accord rek.
Xaw naa d'accord tuuti rek.
Non, da ngay d'accord waa kon xam naa ne man moom aw ma cadeau moom.
Ah mais mieux vaut tard que jamais, cadeau bi mooy ñëw.
Non, nga xaar ba ma fàttali la ko ngay doog a dem jënd cadeau jox ma ko, bu ñëwee du ma ko jël.
Bu fi def yooyu di ma rusloo.
Lamine, ça va?
Ouais, ça va.
Waa Ali.
Ali.
Wàcc nga?
Ça va?
Fanta.
Ça va?
Ça va.
Cool.
Waaw, yéen a ngi toog.
Ça va waa.
Ma yegg ci biir.
Waa xaaral ma ñoo defaral la ngañ. Xaaral ma ñoo defaral ko noonu, maa ngi ñëw. Du ma yàgg, maa ngi ñëwaat. Xalaate nga ko.
Ma fa lu bëri de, waaye doy na waar lool sax.
Ah yow yaa perte rek nag, nit ñi bari nañ foofu
Doy na waar lool sax.
Yàlla baax na.
Dina baax incha Allah.
Incha Allah.
Mais yaa ngi jàmm bu baax a baax.
Ah waaw,
En tout cas namm naa la vraiment.
Billaay maa la raw, boo demee defi pour nag nga may wéetee.
Sama xel mi yëpp na fii lay nekk.
Déedéet kay. Dangaa commencé tànn kër gi.
Waaw, noonu la.
Waaw, mais noonu la. Fii daal moom defal sa xel ne moom fii nga dëkk moom.
Fanta.
Dafa mel ni saa waay la.
Ah oui. Bébé, wàcc nga. Mujjee. Lii lan la? Bee lan la, lan moo xew?
Yow, tu te fous de moi.
Ci lan?
Yow lan ngay def ci néeg bi?
Mujjee dama fa toog di waxtaan rek.
La ban waxtaan? Booy waxtaan doo toog ci salle bi, ci néeg bi nga dem toog, néegu góor.
Defal nànk, mais lan moo ci nekk? Sama mbokk la di sama cousin la.
Bu dee sa mbokk nag. Sa mbokk et après sa mbokk sa ex la.
Waaw, lan moo Waa defal nànk, kenn nekkul ci kër gi, ma wéet ma dem toog ak moom ci néegam ñuy waxtaan, lan moo ci nekk?
Waroo fa dem. Yow mën ngay ñàkkal fayda nga dem néeg góor du fa toog, lan ngeen fa doon def?
Muy jeune, yow yaa ngi bëgg a ëppal de. Moo lan ngeen fa doon def mooy waxu lan?
Eh, lan nga doon def ci
Merde laa wax nga naan lan ngeen doon def nii. Danga maa fekk ci lu ñàkk fayda, man danga maa xam ak lu ñàkk fayda. Danga may mën a wóolu munoo ko ku nekk dem de. Dégg nga li ma la wax, danga maa fekk ma nekk xale bu tuuti, ma bàyyi ñëpp ñëw di sëy ak yow.
Nga def wuy ma.
Sëy confiance moo ko lal, bu confiance mun ci am na ku nekk dem.
Bee.
Man xaw ma lii de.
Wuy ma.
Ñaataat ma nekk ak yow ci kër gi, dew ma fenn, wëri woo ma fenn.
Toogal ma wax la, la confiance n'exclut pas le contrôle.
Kuy contrôler kay c'est parce que amoo confiance.
Wuy ma, defal ndànk.
Lan ngay contrôler?
S'il te plaît, wuy ma. Boo ëllëgee booy waxtaan ak moom, nga dem ci salle bi nga toog nga waxtaan ak moom. Bu la fi keneen fekkoon nan ngay wax?
Yow boo fekkee góor sama kaw sax waroo koo nangu.
Wuy ma, arrête, viens. Bul defati loolu, d'accord?
De toute façon daal confiance moom moo lal sëy. Bu amul ci sëy moom gisatuma lu sëy boobu di dundati. Confiance moo lal sëy.
Arrête, dama fiir. Tu le sais bien.
Mais dangay ànd ak maîtrise ak loo fiir fiir.
Bëgguma nga nekk ak góor. Wuy ma, bëgguma nga nekk ak beneen góor. Bu ëllëgee booy waxtaan ak moom, c'est ton cousin, nga toog ci salle bi, d'accord? D'accord?
Dégg naa la.
Ati jógal defal ma café.
Cheikh, tey dama bëggoon ñu waxtaan entre góor ak góor.
Ah ba ci loo nekk, yaa ngi si jàmm.
Astou, sa soxna la.
Maa ngi lay béggee naka waa.
Dëgg la, mais moom maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, nice nii, maa ngi fi, maa ngi si jàmm kay. Sinon yaa ngi cool.
Te aussi gisul papa, gisul yaay, kon man maa ko war a taxawu, nekk papaam, nekk yaayam. Dégg naa nag seen histoire,
Yaa ngi koy traité nu mu la neexee, di ko xas, di ko saaga, di ko dóor.
Waaye dëggantaan. Non, yow vraiment cinéma nga quoi. Xale yi dégg.
Mais nga jox ma cër sax, nga déglu ma, ma wax ba pare, après yow le reste nga def lu la neex. Benn affaire nag laa lay yëgal. Gis nga jigéen danga ko war a wormaal, suturaal ko, yiir ko, yor ko, uuf ko, mat ko lépp. Ëllëg ay doomam bis buñ màggee dañ leen di nettali de.
Après ci kanam naa la sax dafa am benn chose bu fi toog quoi.
Ma ne góor Yàlla nga, war ngaa dépasser fooy xeexee sax ak sa moroom góor, waxuma la ak jigéen. Ki nag dañ la koo dénk ngir rek mu sëy. Kon nag su ma sañoon ngay waxtaan ak moom, di ko conseiller, di ko yedd. Bu nekkoon dóor day faj dara, kon mbaam kenn du ko dóor, parce que chaque jour ñu dóor ko te à chaque fois dañuy répéter di dóor. Kon ku baax.
Stop. Dafa ñëw di la fen si.
Pardon?
Ndax dafa ñëw di la dul si laa wax. Yàq na ko.
Non, non, moom taxawul bët ak bët wax ma ne man yow def nga ko dara wala wax nga ko dara. Seen dëkkandoo yi ñoo ñëw ba ci man wax ma ko. Te nag dóor yi, saaga yi, lépp dëgg la, mais menace de mort yi nga koy menacé, il faut que ça
Et gis nga, xam nga lan la, tu commences à me les mettre. Ngay jaay famille solidaire nii. Gis nga Asu, man maa ko takk ci farata Yàlla sunna sa Muhammad, sama jabar yoonu Yàlla la. Imam bee ko xutba, kon yow amoo ci moom droit ba nga ñëw dima naan ay nii nga war a def wala nee nga war a def, loolu du sa problème. Est-ce que yaa ngi may dégg? Loolu sa yoon nekku ci, liggantil sa problème. Asu bi ngeen ma ko mayee si ngeen ko ñàkk. Xaalis bu weex tàll laa def ci moom, kon moom li ma bëgg da koy def. Nga may xool sa bëti di jaay famille solidaire, ligganti sa problème. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Ok.
Waa kay.
Cheikh, nga baal ma quoi, lii sama problème la, parce que Asuma moom ñoo bokk ndey ak baay, te bañ la koy jox nekkul woon dóor moo tax ñu jox la ko. Juste nag dinaa la wax benn affaire, xam nga am naa plein droit dem ci yoon déclarer la.
Yow dama faale police, man faale bul. Xam nga lan la, jugal, jugal,
Eh.
Jugal, jugal.
Dinaa la wax leen bala maa dem.
Dégage.
Kii jigéen la, nga bàyyi xel bu baax.
Doo jug. Ay soof soof lu nii di doo liggéeyante sa problème. Asu dama xëy rend ba xam yéen loo leen ci mën.
Papa, tey de mbiri Fanta moo fi indi woon, ndax depuis Ali mu ñëw ci kër gi, man ak moom ci ay problème kese lañ dëkk, ndax mënuma concevoir man lépp lu ma Fanta di defal daf koy defal Ali. Man ak Ali daanaka bokk ak néeg rek lañ ute ci Fanta, te man maay boroom këram. Loolu nekk lu ma metti trop. Ma ni woon nag dinaa ñëw ñu waxtaan ci.
Li nga def rafet na, mais dama lay dolli tuuti rek. Gis nga nit boo yoree sa kër da ngay am fulla ak fayda ci sa bopp. Kër ga yow yaa fay kilifa. Benn nit bu fa ñëwee bëgg laa sonal, danga naan ko coppet na ko ca xaj. Lan mooy problème bi? Ah.
Gis nga Lamine mi waxu fiiraange dong la fi wax, waxu fi dara. Waaw, Ali ak Fanta ay doomu bàjjen ak doomu nijaay lañ. Sama doom nag maa ko yar, xam naa bu baax lan laa def ci moom. Am na fulla, am na fayda te kenn du ko yeb.
Ali mi fa ñëw dafaa war a ñëw ndax foofu këram la, ni fii nekkee këram noonu la foofu nekkee këram. Waaye nag comme toll na leen noonu, dinaa waxtaan ak sama doom.
Ah bon, dégg naa yéen ñaar ñëpp seen version. Man nag sama devoir rek laa def, di sëy ak seen doom, am ak moom ay jafe-jafe, ñëw ba fi nga xamante ni foofu laa ko jële woon, ma ñëw wax leen ci jafe-jafe yu nekk. Loolu rek mooy sama devoir, loolu tax ma ñëw fi.
D'accord, mais dama lay conseiller rek, nit dafay am personnalité ci boppam. Borom kër day mat sëkk borom kër, te gis nga mbéju kanam borom moo koy fajal boppam. Loolu rek laa mën lu ma lay wax. Fii nga toog nii, fii la sa jëkkër toogoon di ma kalaame ak yow. Am na loo xamante ne au moins boo koy def sax nga mën ma yëgal, mais sa yaay nan lay jëlee Ali jox la ko nga fat ko sa biir kër ba muy indi problème sa diggante ak sa jëkkër. Mais waxtaan lu neex boroom kër. Gis nga am na loo xamante ni yarewuma la ko te xamewuma la ko, musuma la xam ci lu ñàkk fayda. Li ma bëgg nag lenn la, Ali c'est normal sa borom kër am xel mu ñaaw ci moom, parce que bi mu la dalee bëgg ak léegi dafa yàgg. D'accord, doom bàjjen ngeen bon, mais en fait am nga jëkkër, je crois loolu war na jeex seen diggante bu yàgg. Gis nga nag boo toppee sa yaay muy manigance naan na ñëw sa kër day def formation ki sa jëkkër su bëggul lu mu bëggul danga ciy ànd ak moom. Loolu laa lay wax de. Te bi ci topp mooy soo moytuwulee di nga jël sa loxo bi dugal ko ci laax bu tàng jër, te bu boobaa yaa koy wéetu.
Papa, dégg naa li nga wax. Gis nga Lamine dafa fiir dong, te yaa ko wax ci sa biiri wax, yareewoo ma yenn yi. Ali nag sama doomu nijaay la, bu nekkee ci difficulté soxla fu mu wàcc, munta nekk fii mu ñëw nekk sama kër, ma bañ mu sonn, mu bañ ma bañ mu dépaysé wu, bañ mu siisu wala dara, ma bëgg ko mettre à l'aise, ma di ko toppatoo comme il faut, parce que gan la tamit ci kër gi. Loolu dong la, waaye man yu ñàkk fayda man xawma ko te duma ko def.
Waxtaan lu neex borom kër. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. La ma la yare woon na xam naa ko, mais gis nga boo dégloo sa yaay dina la dugal ci guuta goo xamante ni doo ci génn. Man foofu laay wax ak yow, jëlal say responsabilité, àndal ak sa jëkkër ci li mu bëgg. Loolu laa lay wax de.
Yow yow da nga ma yëbal, da nga ma miin.
Lan laa def?
Ah, di war di fen di dem sa voisin di la wax dama lay dóor.
Waaw, fan laa dem fen yow?
Ba sa mag bi ñëw, ba sa mag bi ñëw di wax.
Waaw, baal ma man sama mag kese laa dem, sama mag kese laa dem.
Da nga ma yebal, da nga ma war na nga ma fàtte. Da nga ma man laaw tëgg sa làmmiñ. Da nga ma fàtte. Ah bés boo dematee di fen dinaa la ñu dama lay rendi yow kii est-ce que ma ko rey sax. Ah bu mu ñaarati, dégg nga li ma la wax? Ba nga dem si kii que ce soit di nga wax ay sama jabar sama jëkkër daf may dóor, dégg nga li ma la wax? Imbécile, su amaatee ma rey la nga xam.